Lu yëglekaay bi xëye tey, ma daal di leen koy yëral. Le Soleil quotidien mu ñuy xamal ni premier ministre Ousmane Sonko ma nga woon sa diwaanu Tiwaawan gannaaw màggal bi nga xam ne ñu ngi ko doon màggal juddu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Journal bi ñu xamal ni gis nga premier ministre la muy sàkku te koy santaane mooy ñu daal di formaliser nag li nga xam ne mooy relation bi am si diggante culte ak état. Te lii kay lu baax la. Xale Sëriñ Babacar Sy Mansour ma ngay woo ndaw ñi ngir ñu gëm nag seeni valeur yu baax yi nga xam ne mu ngi fii si réew mi Sénégal, nañ ci roy. Waay Jean Baptiste Tine ma ngay rafetlu nag kon œuvre bi nga xam ni mooy œuvre Cheikh al Islam Baye. Yëglekaay bi nañu ministre de l'Intérieur ma nga woon sa Kaolack de, dëkk Mame Baye Niass. Le Soleil quotidien nag gis nga dëkk Mame Baye Niass boobu nag ñay bàyyeekoo sa île ngir ñëw gàmmu si. Yëglekaay bi nañu daal nañuy nemmeeku nag lu ëpp nag 3000 si ay pèlerin, kon nag daal dañuy débarquer nag sa port bu Kaolack. L'Observateur daal dikk ak ñu nag ci guddi gi nga xam ni mooy guddi gi ñu doon màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Journal bi nañu daal nañ koy màggal nag si réew mu Sénégal fépp nag. Tiwaawan moom macha Allah daal nañ koy màggal màggal gu jaar yoon, Medina Baye, Touba, Yoff ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si diwaanu Sénégal daal nañ koy màggal. Lii quotidien na ko mawlud bi kay ab week-end boo xam ne la week-end de ferveur religieuse la, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal nañ koy màggal nag fépp si àdduna bi, rawatina fii si réew mu Sénégal. Lii quotidien na kon nag ko retour aux valeurs, ci jikkoy baax yi, ci jëf ju rafet ci jàmm ak cohésion daanaka moo nekkoon au cœur de la célébration. Enquête quotidien na ko gis nga sa diwaanu Tiwaawan daal nañuy jot nag seen jumaa ju rafet ji, jumaa ju yànj ji. Yëgle kaay bi nañu ab joyau boo xam ne la fa taaru de, gannaaw 3 at yi nga xam ni kon nag jumaa ji mu ngi woon en construction. Tiwaawan daal nay inauguré li nga xam ni mooy jumaa ju mag yi. Le premier ministre Ousmane Sonko daal nay rafetlu nag transparence bi nga xam ni am na si projet bi nag, te projet bi si boppam ma nga tegee woon si loxo Mouhamadou Makhtar Cissé. Yëgle kaay bi nañu lu ëpp nag 2000 si ay Sénégalais jot nañ leen see employé nag ngir ñu liggéey fa. Lii dafay contribuer nag ci développement économique local. Bés bi le jour daal di dikk ak ñun nag ci diggante bi nga xam ni moo dox si Serigne Moustapha Sy Moustarchidine ak Ousmane Sonko. Yëgle kaay bi nañu gis na ñoom ñaar ñii seen diggante neexatul de, daanaka sax ma ngay bëgg a yàqu, ndax Serigne Moustapha Sy gannaaw nag champ de course si jotaay gàmmu gi nag la toog daal di dal te yàq lu mel ne xamee ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko laa la njiitalu Pastef, premier ministre. Yëgle kaay bi nañu kàddu yi nga xam ni Serigne Moustapha Sy daal na koy yëkkati dara lu dul nag Ousmane Sonko daf ñoo ignoré, daf ñoo bàyyi mel ni ku ñu fàtte, te dafa xamul ndeysaan ne ñoo ko sowe. Bu mënee dund tey jii ba tal ko ba fekkee ko ba nekk si lu mu nekk, nekk homme d'état, gannaaw Yàlla suñu borom laa la wax man la. Waaye maa ngi koy xaar nag ci législative yi ñu ñëw. Président Diomaye nag moo nekk nit ku baax, nit ku yaru, nit ku tey ndeysaan. Les Échos yéene kaay da ko nag gis nga Serigne Moustapha Sy ma ngay attaque Ousmane Sonko tey jël position am nag. Serigne Moustapha Sy nee na nag du ma nangu nag kenn koo xam ni dafay chantage, te ki may waxal Ousmane Sonko la de, xam na boppam nag ñun lay chantage, ndax xam ni chantage du jàll de. Depuis ba mu nekkee si pouvoir bi nag ba léegi nii ni muy def lépp gis naa ko nag, dafa mel ni sax ku ñuy ignoré. Waaye maa ngi koy xaar nag ci élection législative yi. Gis nga Ousmane Sonko moom si boppam bu dundee tey ba tal ko ba nekk fi mu nekk, gannaaw Yàlla ak suñu borom laa la wax man la. Te am na si ay émissaire am ñi nga xam ne ñu ngi may woo nag, te lu ñu sàkk waxtu yi mooy bëgg maa gis ab audience, mais li ma leen wax leer na, damaa lànk ba tëdd si suuf si laa la wax, du ma si recevoir kenn si ñoom. Man kay sama problème mooy Diomaye, ab nit boo xam ne la exemplaire la ndeysaan, nit ku yaru, nit ku teey, nit ku am yéene ngir liggéeyal réew mu Sénégal. Vox Populi daal lay dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ni xalif général des Tidianes di sëñ Babacar Sy Mansour daal na koy yëkkati depuis Tiwaawan si guddi gàmmu gii. Sëñ Babacar Sy Mansour daal nay ñaawlu tey naqaroon fléaux sociaux yi nga xam ni ñu ngi koy nemmeek si société bi nag, jëf ju ñaaw, kàddu yu ñaaw, jëf ju salte, doxalin gu rafetul loo xam ne dëppoowul suñuy valeur ak suñuy culture, rawatina ak suñu diine, ñu ngi koy nemmeeku si réew mi Sénégal. At gu bëri gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fii si réew mi. Yëgle kaay bi nañu sëriñ Babacar Sy Mansour ma ngay woo autorités yi nag ngir ñu dakkal nag li nga xam ni moo jëf ci ñaaw ji nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew mi. La muy waxu askan bi nag mooy ngir ñu dellu si kàddu yi nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la doon yëkkati si jëf lu baax, ci def lu baax, da koy rafetal tey delluwaat si jikkooy rafet yi. Vox Populi na ko sëriñ Moustapha Sy fi mu ne nii gàmm awut nag la def ak Ousmane Sonko. Yéegle kaay bi nañu ab gàmm boo xam ne daanaka lépp politique la yow si diwaanu champ des courses, ndax leader pur daal nay solde nag ay kontam ak ki nga xam ne moo njiitalu Pastef nag. Ki may waxal nag du kenn ku dul Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko daf ñoo bàyyi, daf ñoo ignoré, waaye Yàlla xam ne ni dafa fàtte rek, parce que bu dundee tey jii faatul ñàkkul bakkanam naaw Yàlla suñu borom man la, ndax maa woo sama docteur nga xam ni kon moo ko doon faj, man ko toppatool ma Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang. Bu du doon loolu kon tey jii du ko fekkee de, waaye dina xam ne fi ma koy xaare soriwul, si législative yi laa koy xaare. Yëglekaay bi ñu xamal ni nga Serigne Moustapha Sy la mu wax mooy Yewwi Askan Wi bu taxawee ginnaaw Yàlla moom la. Mooy ak ci quotidien daal di dikk ak ñun nag déclaration bi nga xam ne Aminata Touré Mimi daal Na koy def di ki démb. Yéegle kaay bi daal di dikk ak ñun nag ci reddition des comptes bi Aminata Touré daal di soulever di ki démb. Mimi la may sàkk ci procureur de la République mooy mu gaawal gaaw baaral tey accélérer la cadence te nga xam ne mooy dossier yi nekk nag ci table. Aminata Touré ne bu fi kenn wax nag li nga xam ne mooy chasse aux sorcières, déedéet, la ñu war a wax kay dëgg-dëgg mooy chasse au addukalpe. Bu ñu sukkandikoo si Aminata Touré ne Macky Sall moom si boppam nag dafa war a rendre compte. Zahra Iyane Thiam daal nay tontu nag ki nga xam ni mooy Aminata Touré ne moom si boppam nag rapport épinglé dañu may jàmm. L'As Quotidien na ko gis nga nag Aminata Touré waxtu wii ma ngay dal ci kaw nag régime bi fi nekkoon. Yëglekaay bi ñu xamal ni kon Mimi Touré moom si boppam nag mooy nouveau bouclier Diomaye ak Ousmane Sonko. 24 heures yéenekaay daal di digg ak ñun nag si déclaration bi nga xam ne Aminata Touré daal na koy def di ki démb. Yëglekaay bi nañu daanaka sax dafa am poignard nga xam ne mooy Amadou Ba daal di dal ci kawam nag seq ko lu mel ne xeme. Mimi Touré nag gis nga Amadou Ba mooy responsable nag ci lépp lu fi jotoon xew en tant que ministre des finances, te moom si boppam dafa war a justifier nag tey leeral alal bi nga xam ni Amadou Ba am na ko. Amadou Ba alalam gu bëri gii laa la wax, fan la ko jëlee en tant que fonctionnaire cote nga am lu dul jeex? Lii daf koo war a leeral. May wax nag mu naan mouvement am nouvelle responsabilité la tudd, moom kay dafa war a wax nag ci ancienne responsabilité yi nga xam ni daan na koy am en tant que ministre des finances si Macky Sall. Xam na bu baax que ni dafa war a fournir ay explications yu bëri si ay dossiers yoo xam ni dossier financier la. Dakar Presse Quotidien daal di dikk ak ñun nag ci message bi nga xam ni mooy message gàmmu bi, insécurité ak immigration clandestine. Sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, daal na siy wax ne insécurité bi dafa bari nag ci réew mu Sénégal, ñiy faatu yi tamit ñàkk seen bakkan ci Barça wala Barsaq dafa jéggi dayo. Sud Quotidien daal nay dikk ak ñun nag ci parrainage ak caution élection législative bi nga xam ne daal nañ koy jàpp le 17 novembre 2024 bii. Sud Quotidien na ko ñoom juróom-ñaari sage sa Conseil constitutionnel nag daal nañuy fixé seeni régal ba noppi nag. Ci waxtu woowu yëglekaay bi nañu Alliance pour la transparence des élections, ñu koy wax ATEL, ma ngay mettre en garde nag nouveau régime bii. Yëglekaay bi nañu waa Forum Justiciable dañuy exhorter nag administration électorale mooy ñu adopté nag ab communication ouverte ak franche. Yëglekaay bi nañu boo moytuwulee candidature yi day bokk ci élection législative yi dana mel ni tulleeg male, dana bëri de, dana exploser lu bari nag la ñu nar a nemmeeku. Ah waa baax na rek la baaxul santul Yàlla. Le Public Quotidien daal na ciy wax accident yu bari dañuy agressé di leen faat, xeex gu métti gi nga xam ne dafay jur faat bakkan. Le Public Quotidien na ko kon réew mu Sénégal waxtu wii tàng jël la def ab deret tax sa diggante ak Fuuta, Dakar jàpp Bawol, Casamance, 11 nit daal la ñuy faat ñàkk seen bakkan si 2 fan kott nag. Yéegle kaay nañu sa diwaanu Tivaouane Pël ab xeex boo xam ne si faat bakkan la mujjee, te présumé meurtrier bi nag daal lañ koy jàpp. Sa diwaanu Ziguinchor ka ñuy wax turam commencé P sant bi aaw nga xam ne classe sixième lay def, moom la ñu faat mu ñàkk bakkan. Ki ko faat sant bi Saana la, 16 at la am kott nag. Te lii dafa ñaaw. Sa diwaanu Nangal ma gannaaw accident bi nga xam ne kon amoon na semaine bee ñu wees ba 16 nit faatu si ñàkk seen bakkan, beneen accident daal nay amaat si même diwaan gi nag, benn nit daal di siy faatu ñàkk si bakkanam si saa si, juróom benn yi am si gaañu gaañu yu métti ndeysaan. Fuuta ñetti nit daal la ñuy faatu ñàkk seen bakkan si ab accident boo xam ne si diggante Jantati ak Trao Denduti foofu la xewee. Sa diwaanu Mbàkke juróomi nit daal la ñuy faatu ñàkk seen bakkan si ab accident boo xam ne soriwul nag sa diwaanu Digaan. Te lii yëpp dafa bari. Réew mi Quotidien na ko accident yi kay waxtu wii bari na, ndax gis nga si weekendu gàmmu gi rek la ñu nemmeeku si ay accident yoo xam ne ñi ci faatu ñàkk seen bakkan dafa bari te jéggi dayo. Lii buñ ci waxul lambaa dina ñaaw de. Ah waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.